Jot àdduna bi yëpp, mooy mbas mi. Gannaaw bi ñu ñaanee Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla jëlee fii ci réewu Sénégal, jëlee ko ci àdduna bi. Ma nuyu sous-préfet bu arrondissement Barkédji, monsieur Ndaw, di nuyu conseil yi fi teew yëpp, di leen nuyu yéen tam, di wane rek ñun commune bu Thiargny te ñu jël ci alalu commune bi pour jàppale askan bi, pour jàppale tam président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ndax Sénégal yëpp njabootu Macky Sall lañu. Kon ku def ci njaboot bi rek mooy jàppale nga président de la République. Loolu moo tax ñun tam suñu doole fi mu yem, ñu def suñu kéemtalaay kàttan, joxe 14 tonnes 500 pour jàppale ko population bi. Kon loolu moo tax ñu moo indi ndaje bi tey. Kon fi may daanale mooy, bu neexee Yàlla, fas na ni yéene tam jël yeneen matuwaay pour jàppale commune bi. Bi mu commencé, dañu jëndoon ay eau de Javel ak saabu, ñu jox ko case de santé yi, jox ko daara yi, pour waxtaan ak nit ñi, won leen ne feebar bi ñu dégg de, nañu jël suñu matuwaay, ndax feebar bu doy waar. Kon loolu la njëkk a def, joxe saabu, joxe eau de Javel, joxe ay omo, joxe ay madaar, joxe ay sel, loolu yëpp joxe nañ ko pour jàppale commune bi, sensibiliser nit ñi, di tasaare ndaje yi. Ci loolu ci commencement bi rek bi mu commencé. Kon lii tam moo ci tegu pour jàppale askan bi. Waaw, ñu ngi ci bay suñu xel, ñu ngi ci bay suñu waar. Respecté nañ ko bu baax a baax, ndax fii dafa am ay grand place yu mag, wante ñëpp fu mu nekk nii, kenn ku nekk mu ngi toog wala ñu toog ay distance. Respecté nañ ko bu baax. Amagu fi. Fan yi passé, barke démb, xam nga ne Linguère dafa am ay camp. Am nañ fa benn mbokk bu tudd Aïssa Ka, fii la bokk Thiargny. Am na ñu fi jóge demoon Linguère, dem hôpital Linguère. Am na ay lu toll na ñeenti nit, njort nañ am nañu contact ak moom. Kon waa kër docteur ñëw nañu ba fii ci seen dëkkuwaay. Ñu ngi leen toxloo foofu, ñu def test bi ba xool. Kon ñun tam fu mu nekk nii, ñu ngi ci toog ci nen, ndax xamaguñu test yooyu lan lay indiwaat. Kon fu mu nekk nii, ñu ngi ci suñu commune, foofu lañ toll. E caggal nde calminmi on, calminmi sous-préfet, mbeɗa salmina onon journaliste ji, mi salmina conseil ji ɗi. Ko woni sababu denndal men hannde ɗo, ko woni ballal ngal maire commune o e conseil ji mum mbaɗi pour rondode population commune he. Min mbaɗi ɗo ɗo doole amen poti, woni tonnuji 14 pour jaggirande ɗum population. Min jaggi noon population Sénégal, kala hen mo jaggiranɗa woni jaggirani président de la République Macky Sall. A effort aji ɗi ɗi waɗi, a jaggirande lesdi ndi, a oɗo feebar, oɗo ñaw bonɗo. Ɗum tagi commune Thiargny ne, minen min ƴetti ballal fewde e askan wi woni 14 tonnes 500 pour wallude ɗumen. Min guittinooma sood sabunde e madar en, e omoji en. Min mbaɗi ɗum case de santé ji, min mbaɗi ɗum e daaraji he. Min layde yimɓe ɓe pour yo ɓe nganndu oɗo janngara, ko mbo janngara bonɗo, ko mbo jarɗo reeno.
Ko ɗum min ngittino wat, wadde ko ɗum tegi heen. Ɓe mbi en piiɓe en nene haa jooni continue ɓe en jaggirana population amen, ɓe en jaggirana président de la République Macky Sall. E haa anndi min, no min miiji wat. État o mbaɗi suɓaniima amen e commune amen 700 yimɓe nayo, ngannduɗaa hoore maɓɓe kam, ma ɓe mbeeɗe ballal. Ɓeen noon, ene ko ɓe feccaaɓe e village uji e 85 village o gonɗo ɗo nder commune Thiargny. Ɓeen suɓanooɓe nder ɗin ɗo village uji, minen ɗum si min pecci ɗum, village fof ma dañ famɗi fof yimɓe nayo. So mi dañi yimɓe nayo, en jogii comité ji gonɗi e village uji he, kamen ndenndata, ɓe cuɓo kadi ɓe yimɓe nayo wonɓe e village he, de ɓe dañaano maaro itan he. Ɓe cuɓano amen ɓeen, min ndentina ɗum wona liste, ɓeen mbeɗete ko ɗo maaro. Wadde ɗum de ɗum waɗa feccande e village uji he 14 tonnes 500, 17 tonnes 500 ne min jogii, sabu Aly Ngouille Ndiaye wallino amen 3 tonnes. Jooni mbiyen jogii 4 tonnes 500. Jooni ɗum min peccata village uji he, famɗi fof, chef de village fof ma dañ quatre personnes. Village uji. Ɗum noon so feccaama, ɓe ɓe dañaano e itan he, kamɓe ne mbaawa daña e ko wattiri ko. Mbiɗen nganndi ɗum motata fof, kono ma seɓo. Ko noon ɗum miiji ɗum waawata. Carŋe alaa tawa ñaw corona. Kono ɗo ɗo min tolni hannde, mbiɗen jogii faayre. Sabu ene waɗi koriyol amen mo ngannduɗaa hoore ma kam woni ko Linguère jeyaa, kanko keɓɗa jankara he. Nde waɗi koriyoji amen ummiiɓe ɗo ɓe njehi Linguère, ɓe njooɗi e mum. Ko ɓeen mbaɗaama test ni en, mbiɗen paadi. Min ƴeewa ndax ma ɓe keɓi walla ɓe keɓaani. Donc wadde ko ɗoon hannde min tolni. Mbiɗen mbaɗi fulɓe mbiyata ko mbiyen juuɗe ɓoccoonde. Kono min toro Allah yo Allah dannda men heen, dannden commune o. Si ɓe ñawɓe ne Allah sellina ɗumen. Ɓe ɓe ciyaani. Mbiɗen ɗum mbaɗi respecté. En Carŋe, machallah, ko ɗum wuro ɓooynga politique. Ko yimɓe finɓe. So ɓe laynaama tan ɓe nanat. Donc wadde miɗen keddi. Ko ni no président yamiriri, inchallah miɗen keddi.